Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Ma jéema kañ ca bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Ma jéema kañ ta bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Doomi sëriñ la, dib sëriñ bu yaarame, rafet ji ko waral mu bari ay xame. Murit yaak tiijaan ya nga fay dajaloo, ñam yey jalaañoo day dagan tey tegaloo, dongoom ya mokk lool di leeral seen kanam, bakun fa taaju ñëw du gàntu maa ko xam. Cheikh Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, na ñépp def ni ñu màggal borom makaarimul axlaax. Rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya, ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya. Ku mën na def kenn aayewul gindi kuréer, takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Muy waaja daa yor paaka, waaja daa yor paaka ba mu yor yatam, baatin ba cëb këlëm ca lay raxas xelam. Ku dem këram ba gis na muy def ay ganam, waxam ja day rafet te day dëppoog jëfam. Yiwe na, yeewu na, yeyoo na kañ xanaa jubboo ki mbokkam, laaw la cat xam àdduna. Wayof na, teey na, muñ na xol ba yaatu na, te am na fayda, way di bañ lu jombe na. Ku boole jikko di sang jaadu na. Tey rakki Seex Abo, Seex Abo mu baax mi sell na. Fii laay taxaw, tàllal samay loxo nga ñaan nu sax ci diina ji, ëllëg nu dem jinaan. Xéewal yu yaatu jig nu ne ma sotti na. Ma jéema kañ ca bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Ma jéema kañ ta bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Doomi sëriñ la, dib sëriñ bu yaarame, rafet ji ko waral mu bari ay xame. Murit yaak tiijaan ya nga fay dajaloo, ñam yey jalaañoo day dagan tey tegaloo, dongoom ya mokk lool di leeral seen kanam, bakun fa taaju ñëw du gàntu maa ko xam.
Cheikh Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, na ñëpp def ni ñu màggal borom makaarimul axlaax. Rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya, ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya. Ku mën na def kenn aayewul gindi kuréer, takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Muy waaja daa yor paaka, waaja daa yor paaka ba mu yor yatam, baatin ba cëb këlëm ca lay raxas xelam. Ku dem këram ba gis na muy def ay ganam, waxam ja day rafet te day dëppoog jëfam. Yiwe na, yeewu na, yeyoo na kañ xanaa jubboo ki mbokkam, laaw la cat xam àdduna. Woyof na, teey na, muñ na xol ba yaatu na, te am na fayda, way di bañ lu jombe na. Ku boole jikko di sang jaadu na. Tey rakki Seex Abo, Seex Abo mu baax mi sell na.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd ba Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di wax jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mi sëñ Touba mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sunu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee muy sëñ Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimu Axlaa, di ñaan sunu borom guddalu fanam lool te may ko wér. Di am mbégte mu yaatu di nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy ci waañu fédération daayira Makarimu Axlaa nangu ndigal. Tey ji nag tombeeg ajjuma di 20 fan ci weeru koor wi, waaye mu tombeeg le 21 mars 2025, ci ni nga xam ne noonu ngeen ko baaxoo amee saa su ne, mooy ndogu yi nga xam ne fédération daayira Makarimu Axlaa nangu ndigal ci njiitul jëwrin Xaadim Ndaw mi nga xam ne mi ngi taxaw ni di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam lool te wéral ko. Ni nga xam ne noonu lañ koy baaxoo amee nekk ajuma bu ci ne ci biir weeru koor wi, ñu fas yéene togg li nga xam ne moom mooy bernde yi, ndogu yi, jébbal ko sunu yaakaar muy Serigne Abdul Karim Mbacke moom sëñ Fallu. Saa su ne nag ngeen gis fédération daayira Makarimu Axlaa nangu ndigal di ci def taxawaay boo xam ne taxawaay bu ama am solo la, ndax fas nañ yéene saa su ne ñuy feddale sunu laxasaay jëmale ko ci liggéey bi. Ngeen gis jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk nii taxaw li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Jëwrin Xaadim Ndaw gis ngeen ko moom boobu ba léegi, bi koor gi tàmbalee ba léegi, ajuma ju ci nekk mi ngi taxawee li nga xam ne moom mooy liggéey bi, waaye fegoog jëwriñ Serigne Fallou Guèye ñaari tali ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi yëpp, kenn ku ci nekk ànd ak ñun ci biir liggéey bi. Waaye tey jii nag di ajuma ramu 20 fan ci weeru koor wi, jëm yi nga xamante ni di ay jàmbaar ci biir fédération bi ay li nga xam ne moom mooy ndogu yi, muy waa Angleterre. Angleterre nag buñ ko tuddee ñu baree bari miin nañ seenu pëseef, waaye miin nañ seenu njàmbaar ak seenu pas-pas ak seenu bëgg jëmale ko ci sëriñ bi. Ki nga xam ne nag moom moo leen jiite muy Abori Diall, kenn dootu ko présenté. Yaakaar naa ku miinul jëmmam it ràññee nañ jëfam bu baax ci biir fédération bi, ci lépp loo xam ne mi ngi xew, ndax fédération nangu ndigal danoo doon ñoo xam ne fa suñu yéene sunu laxasaay di arrière ci lenn. Dañuy fas yéene bis bu ñëw ñu fas yéene jëmale suñu liggéey jébbal ko sëriñ bi ngir tàllal ko suñuy loxo mu di nu ñaanal. Fédération bi nag gis ngeen taxawaay boobu ci la ci Abori Diall di taxaw ak mboolem ña nga xam ne ñoom la feggool ci liggéey ba, ku mel ni sëriñ Abdou Guèye, sëñ Xaadim Ndiaye ak mboolem sëñ Basiru, sëñ Cheikh Babou moom it nekk Afrique du Sud, ñoo ñëpp ak soxna Ngóone mi nga xam ne moom it taxawaay moo jiite mboolem soxna yi, muy seen jëwrin, di borom taxawaay bu am solo, di borom pëseef, di borom pas-pas, nga xam ne boobu ba léegi mi ngi ànd ak ñun liggéey bi, ànd ceeg jëwrin mi saa su ne muy xoolit loo xam ne mooy gën a jagal liggéey bi. Moom itamit di borom taxawaay ak soxna Nasira. Waaw, ñoom it di ay jàmbaar yoo xam ne soxna Bintu di ay boromi pëseef, di ay jàmbaar yoo xam ne ñoom ñëpp ñi ngi topp ci ginnaaw Abori Diall ànd ak moom liggéey bi, mu nekk seen jëwrin. Waaye nekk gi mu nekk seen jëwrin taxul ñu seetaan ko benn yoon, ndax kenn ku ci nekk jàpp nga ne ndogu yii yow sa jëm bopp yow rek yaa ko war a def. Loolu xam nañ ko ci ñoom ak seen pëseef ak seen pas-pas. Waaye santaale bu baax a baax it jëwrin ji nga xam ne mooy jëwrin Fallou Guèye mi nga xam ne taxawaayam saa su ne ci waa Angleterre, ci coordonné bi nga xam ne mi ngi koy coordonné ànd koog ñoom, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm. Moom it taxawaay bu rafet mi ngi ko ci taxaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Di sant bu baax it mboolem waa fédération bi yëpp Ñi nga xam ne ñoo féete Touba ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mu mel ne bu ñu tuddee sëñ Ali Diba, sëñ Ablaye, ñoom ñi nga xam ne noo ànd ak ñun fii ci liggéey bi, waaye soxna Rama Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal, soxna Nday Ndiaye garasu Daaru ak soxna Nday Diop, soxna Yila Mbay ak yaa Ami Fall mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Kayaar ñëw teewe si ndogu yi, ak sëñ Ousmane Ngom, ñoom Baye Sall Kër Daam, ñoom ñëpp sant nañu leen, gërëm nañ leen. Gis nañ taxawaay bi nga xam ne ñi ngi koy taxaw ci liggéey bi. Di leen ñaanal bu baax a baax, yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex ak i ngëneel. Sant bu baax a baax si naa Aliou Umul Xura, ñoom Baye Fall yi nga xam ne boobu ba léegi bii ba léegi noppaluwunu ngir lépp rek liggéey bi teel a sotti. Loolu ñu ngi sant ñëpp ci kàddu jëwriñ Xaadim Ndaw, wax na ne xolam sedd na bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni daal lii mooy ndogu yi nga xam ne moo amoon tey ji ci àjjuma ji, dëppoo ak 20 fan ci biir weeru koor wi, tombeeg le 21 mars 2025. 20 fan nag buñ ko tuddee, sunu xel day dem ci jàmbaar ji muy Sidi Ibrahima Fall, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax lu waaye am ci sëñ Touba na ko sante maam Serap Fall. Di ko ñaanal ab xalifaam sëñ Amdi Moodu, sëñ Amdi xalifa, sëñ Amdi, di ñaanal bu baax ab xalifaam sëñ Amdi Khady mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal baax sëñ Amdi Moodu Mbenda, Yàlla suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem, ci barkeem sëñ Touba. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nañ ci dajeeg tawfeex Serigne Touba ak i ngërëmam ci barkeb sëñ Touba. Noo ngi Touba bu baax a baax di jéggulu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di gën a góorgóorluwaat rek, jaajuwaat ñu ñëpp gën a takkaat suñuy laxasaay. Waaye li ci mat a wax lépp, Sëñ Fallou Kane wax na ko, leeral nañ lépp liggéey bi ni mu demee. Waa Angleterre ñoo aaye di jàmbaar lool ci liggéey bi, di boroomi pëseef, di boroomi pas-pas, ci Baay Faal yi ak Yaay Faal yi. Aboori Diall di jëwriñ ji, di jàmbaar lool, yéen ñëpp ràññee ngeen ko, xam ngeen ko, moo ñoo aaye tey liggéey bi. Soxna Ngoone nag ñu ngi koy bayal ak cant gannaaw bu ñu santee jëwrinam ba noppi, muy Sëñ Aboori Diall, di leen xamal ne diiru ba ndogu yi tàmbalee ba nëga ni ñu ngi koy wax waa Angleterre gépp, ndax Soxna Ngoone li muy jëf lépp ñoom la koy jëfal, ñoom ñu bokk ci kuréel gi yëpp. Ndax diirub bu ndogu yi tàmbalee ba nëga ni loxoom teggiku ci, waxtu wu nekk mu yónnee xaalis bu bari géej ju def ko ci ndogu yi. Loolu nag ñu ngi koy seedal waa Angleterre gépp, di ko seedal Aboori Diall mi nga xam ne mooy jëwrinam ci liggéey bi, te xam ne taxawaayu Soxna Ngoone ak lépp ñoom rek la koy defal, ak Sëñ Xaadim Njaay, ñoom Sëñ Abdou Gueye, maam Jaara Diallo, Cheikh Babou Afrique du Sud jàmbaar la, Basiiru bu Italie, ñoo ñëpp di ay boromi jàmbaar yoo xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw Aboori Diall di dox doxinu rafet, wóolu ko, jàpp ko, def ko muy seen jëwriñ te doyloo ko ci lépp ci liggéeyub sëriñ bi. Kon xam naa foofu rek laay tënk kàddu yi rek, ndax li ma ta wax lépp Sëñ Fallu wax nga ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Ma jéema kañ ca bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Ma jéema kañ ta bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Doomi sëriñ la, dib sëriñ bu yaarame, rafet ji ko waral mu bari ay xame. Murit yaak tiijaan ya nga fay dajaloo, ñam yey jalaañoo day dagan tey tegaloo, dongoom ya mokk lool di leeral seen kanam, bakun fa taaju ñëw du gàntu maa ko xam. Cheikh Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, na ñëpp def ni ñu màggal borom makaarimul axlaax, rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya, ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya, ku mën na def kenn aayewul gindi kuréer, takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer, muy waaja daa yor paaka, waaja daa yor paaka ba.
Mu yor yatam baatin ba cëb këlam ca lay raxas xelam ku dem këram.
Lépp fi ne lii bi ñu koy def sax yëguñu ko, ñu xam ne kon ñun duñ ci dara, lépp yow. Xanaa kàddu yu cant rek Mbàkke, ndax daanaka dañoo bëggoon sax bi nga ñëwee ñu tàllal loxo yi rek nga daal di ñaan ñu daal di jóg, waaye comme suñ bokki Angleterre yooyu Yàlla dafa dogal ñu am taxawaay lool ci yow, bëgg la, wóolu la, am pas-pasu di la liggéeyal ci bitim réew. Aboo jiite ko ak soxna Ngóone Juuf di jàmbaar lool. Moom laa la doon wax barki démb na la soxna Ngóone de sëñ bi ajjuma ju ñëw dana yëkkati xéewal yu bari yónnee ñu ngir ñu taxaw ndogu yi indi ko ci yow. Loolu nag soxna Ngóone di ko def ci taxawaayu Aboori Jaal ak mboolem gaaña fa nekk yépp, di Abdou Guèye, Xaadim Ndiaye, soxna Naasi, ma Cheikh Babou bu Afrique du Sud la nekk, Cheikh Babou Bassirou Italie, ñun ñëpp waa diaspora bi ñu boole leen génn buum, Aboori Jaal doon seen jëwriñ ci liggéey bi. Ñu ngi lay sant bu baax nag Mbàkke, ndax nun kat say jaam dong lañu, ndem mat nañ ko sax, waaye ñu ngi lay jéggulu nag ci coono yi, ndax waxtu nekk rek ñu togganteeg coono yu metti, ndax lii bi ñu ko toggee ba mu sont da ñoo war a yebal ci barab bi ñu ko yóbbu rek ñu yóbbu ko fa. Te loolu boo ko defoon Mbàkke, waat naa ci Yàlla ne sax tawféex gi day gën a yokk ci ñun ak suñu mbégte, ndax ñun sëñ bi say Baay Faal lañu. Ñun daal la ma waxoon rek, say outil lañu. Ñoo ngi nii daal Mbàkke di say jaam jaamaat. Ñun waa fédération Makarimul Akhlaq nangu ndigal. Wa jekk nañu nag, takk nañ suñu laxasaay suñu ndigg, foo ko soxlaa rek ak noo ko bëggee daal ñoo ngi ci. Ñu ngi lay ñaanal nag nga yàgg fi loolu téwér Mbàkke, suñ borom yàggal la. Lii buñ demee ñun ñëpp yaa ñu dimbali Mbàkke, waaw yaa ñu dimbali, waaw jërëjëf Mbàkke. Ñu sant gaañ rek, Fallou Guèye mi ngi nii teew, Fallou Kan mi mooy jëwriñu waañ wi liggéey bi, Fallou Guèye ñaari tali di seen jëwriñ, Ali Diba ñoom Ablaye Diba, soxna Rama Guèye mi jëwriñu yaay Faale, bu ma ko tuddee rek da yóbbaale ñëpp, ñoom soxna Ndey Jóob ak Magat Karim ñoom ak Magat Laam ak soxna Ndey Njaay garage Daaru ak soxna Maam Bousso Lo moom Mbaay boole loo, suñ Ousmane bu Mbuur, soxna Ami Fall bu Kayaar sax mi ngi fi ñëw na. Ami Fall bu Kayaar indaale na soble ak pomme de terre bi muy ñëw ànd ak Ibrahima Sow. Suñu Ousmane it moo ànd ak Baye Fall yi, suñu Mohamed bu Mbuur, Mohamed Diaw mii nga xam ne it borom pëstéef la lool te jiite fédération Bawol di jàmbaar lool, ànd ak gaañ yi di Seydina Aliou waa Umul Xuraa, taalibe suñu Cheikh Ndigal Fall la, waaye dañ laa bëgg lool, ma nga ne moo doon moo jiite woon Sam Fall bi Seydina Aliou. Mais sëriñ bi say soppe say taalibe ñi nga moom ñëpp ñi ngi nii ñoo jekk nañu ci soxna yi la mbay, soxna yi la mbay yaay Fall, soxna Kiné Jaw ak soxna yëpp rek ñu ngi fii, ñoom yaay Fall yëpp ñëpp daal Mbàkke ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Lii nag lan dong ngañ ci sas ci waxtu wii, teel gi nelawuñu biig ba léegi ñu ngi xolleek def, waaye ñi ngi ñaan wallahi azim bu ko fekkee suñu borom nangu na ko, na la ko defal fan gudd, defal la ko wér ba mu ci jox dara lu loolu rek lañ ci sàkk. Na doon fan gudd ci yow nga wér plek pek, nga dund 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 ba dund sàppi la te ànd ak yow topp sa ginnaaw di la liggéeyal, loolu rek lañ ci sàkku Mbàkke. Jërëjëf Balay sa, jërëjëf, waaw jërëjëf Mbàkke.
Di bëgg ci seen doxin ak seen teewaay. Nee na lim doon def noppeegul, gis ngeen kurusam gi, waaye da leen doon bañ a yàggal rek. Nee na kenn daawuma gis ma yor kurus. Nee na bala ma ko génne day fekk ma noppi ci. Nee na bëgguma ngeen teel a ñëw ma yàggal leen, ndax li ma dese woon des na ab diir. Nee na bëgg nañ nag bu baax. Nee na Xaadim, maa ngi bëgg ci yow ak say mbir ak saw doxin. Li ngeen di def ak fi jamono toll.
Mënoon naa bañ a nekk ci seeni xel. Yëpp 18 safar lañu. Benn 18 safar la. Waaye bu 18 safari Tuuba agsee, 18 safari Ndakaaru,
ñu bari dañ fay jóge.
Ñu bari dañ fay jógee.
Romb 18 safari Diamniadio.
Romb 18 safari Diamniadio.
Romb 18 safari Thiès.
Romb 18 safari Thiès.
Romb 18 safari Bambey.
Romb 18 safari Bambey.
Romb 18 safar yi ci diggante bi yëpp.
Romb 18 safar yi ci diggante bi yëpp.
Li ko waral nag.
Li ko waral nag.
Li xewoon ci 18 safar Tuubaa bi.
Mooy li xewoon ci 18 safar Tuubaa bi.
Dafa xewul ci
Dafa xewul ci 18 safar yële.
Kon xam nga ne.
Kon xam nga ne bokkuñu.
Te bis yi benn la.
Te bis yi moom benn la.
Noonu la nit ñi mel.
Noonu la nit ñi mel.
Nit ñi li leen wutale.
Nit ñi li leen wutale.
Mooy kenn ku nekk la mu nekk.
Mooy kenn ku nekk lam nekk.
Nam mel.
Nam mel.
Ak la muy def.
Ak la muy def.
Looloo leen wutale.
Looloo leen wutale.
Nit ki du nekk ci lu baax.
Nit ki du nekk ci lu baax.
Ragal Yàlla am fu mu toll.
Ragal Yàlla am fi mu toll.
Fu mu toll di jëf jëfi ragal Yàlla.
Fu mu toll di jëf jëfi ragal Yàlla.
Yow nga toog.
Yow nga toog.
Nekk ci li la neex.
Lekk ci li la neex.
Wala def li la neex.
Wala ngay def li la neex.
Nga ne yéen a yem.
Wala nga ne yéen a yem. Nee na loolu mënta nekk.
Loolu moo wutale melo yi.
Loolu moo wutale melo yi.
18 safar ji.
18 safar ji.
Li ci Sëñ Bamba def.
Li ci Sëriñ Bamba def.
Moom la keneen defut ci 18 safar.
Moom la keneen deful ci bisu safar.
Moo tax.
Moo tax.
18 safari Tuubaa.
18 safari Tuubaa.
Looloo ko wutale ak yeneen 18 safar.
Looloo ko wutaleeg yeneen 18 safar yëpp.
Noonu la nit ñëpp mel.
Loolu la nit ñëpp mel.
Melo yi.
Melo yi.
Ak jëf yi.
Ak jëf yi.
Moo leen wutale.
Moo leen wutale.
Waaye na ngeen xam ne daal.
Waaye na ngeen xam ne daal.
Màggal 18 safar jub Tuubaa.
Nee na.
Màggal 18 safari Tuubaa.
Màggal 18 safari Tuubaa.
Bu agsee.
Bu agsee.
Ku ca ñëw.
Ku ca ñëw.
Bokk ca.
Bokk ca.
Def ca la sëñ bi bëgg.
Def ci li sëriñ bi bëgg.
La Yàlla bëgg.
La Yàlla bëgg.
Yaa nga ca biir 18 safar.
Yaa nga ci biir 18 safar ja.
Ji sëñ Tuubaa defoon.
Ji sëñ Tuubaa defoon.
Ba tax mu am 18.
Ba tax mu am 18 safar jooju.
Yaa nga ci biiram.
Yaa nga ci biiram.
Mooy lu mel nii.
Mooy lu mel nii.
Lii ngeen def.
Ñi ngeen def.
Ku ko def.
Ku ko def.
Ngir Yàlla.
Ku ko def ngir Yàlla.
Yaa ngi ci biir Yàlla.
Yaa ngi ci biir Yàlla.
Weeram wii.
Weeram wii. Tedd wii.
Weeram wu tedd wii.
Weeram wu tedd wii.
Ngeen terale ko nii.
Ngeen terale ko nii. Ku ko def. Yaa ngi ci biir Yàlla.
Ku ko defut.
Ku ko defut.
Lu mu baax baax baax.
Lu mu baax baax baax.
Yéen ñi ko def.
Yéen ñi ko def.
Faaw ngeen wute ko.
Faaw ngeen wute kooku.
Faaw ngeen am ci.
Faaw ngeen am ci.
Lu kooku amul.
Lu kooku amul.
Noonu la Yàlla tërale.
Noonu la Yàlla tërale.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Waaw, àggale liggéey bi.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaare bu baax. Di siyaare ñi nga àndal ñëpp. Di bég ci teewaay bi bu baax ak Ci melokaanu teewaay bi muy xéwal yi nga xam ne defar ngeen ko ba mu sontu ci bis bu tedd bi di yowmul jumaa, ci 20 fan ci weeru koor, ngeen indi ko jébbal ko sëriñ bi, yokk melokaan wi, waaye seen doxin la ci àjjuma jot ci weer wi. Xam naa ne am na benn waykatu arab li mu wax, wax ju riis la, te xam naa ne noonu laa ko mën a tuddee la. Daf ne: inna lillahi ibadan futana tallaxu dunya waxaaful fitana. Daf ne am na ci jaam ñi ñoo xam ñu am xel lañ ci biir jaam ñi, ne dañoo fase àdduna te ragal fitna. Waaye fase àdduna ji bu ko firee da ngeen ko xam, ragal fitna ji it bu ko firee da ngeen ko xam. Ñu ne ko nan la fase àdduna ak nan la ragalee fitna? Mu ne nasaru fiha falama alimu annaha laysat li hayyin watana. Nee na dafa xool àdduna, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg mu xam ne ginnaaw du saxukaay. Mu ne ah, ginnaaw du saxukaay nag, danaa am àdduna nu ma ko jàppee ci sama xel. Ñu ne ko àdduna noo koy jàppee? Mu ne wa jaaluha lujjatan wa taxasu saali al amali fiha sufuna. Nee na dañoo jàppee àdduna ni am lëgg, lëggum géej. Nee na lëggum géej ni ku ci bëgg a dox faaw nga am gaal koy doxee. Ñu ne ko gaal gi mooy gan? Mu ne mooy jëf yu baax. Nee na jëf yu baax laa def sama gaal di ko joow ci biir àdduna. Kon jëf yu baax yooyu mooy yii nga xam ne moom ngeen di def saa su ne, di ci sellal seen yéene, seen digganteeg sëriñ bi. Te jëf la yoo xam ne lees ci fas mën na ko, luñ ci fas rek mën na ko. Ndax genn jaamu Yàlla goo xam ne jaam sax dana ko def, ma ne waat ne Yàlla nangul na la ko, waaye wuute na ak gii. Jëfu ñam moom sunu borom daf koo nangu moom njëkk jaam bi di ko liggéey. Loolu moom wax Yàlla la, du suñuy wax. Ndax lu fi mas a xew rek ñu doxi ci doxin wu mel nii, Yàlla nangu na ko. Li ma la ciy jox misaal, yonent Yàlla Suleymaan daa xëy benn bis ne Yàlla dama laa bëgg a sant ci jëf, te fekk ne Yàlla moo ko digaloon waajuram ak moom, na leen na ngeen ma sant, waaye na ngeen ko jëf nag, mooy i'malu ala Daawuda sukran. Wax ji na ngeen ko bàyyi tey jëf. Dal ne wa xalilun min ibadiya sakur, ku bokk ci sama jaam ñi ku ca néew a néew mooy sant. Wa xalilun min ibadiya sakur jooju nag dégg naa ci làmmiñu Sëriñ Saliou mu ne yonent Yàlla Ibrahima la ci Yàlla jublu. Bi ko Yàlla ne noo may sante, mu ne ko damaa bëgg a bernde ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf. Sunu borom ne ko ah, tee ngaa seet li nga mën a togg rek nga togg ko, xool ñi nga ko mën a jox nga jox leen ko. Boobu it wax dëgg Yàlla yëg na darajaam diggam ak Yàlla, ndax Yàlla may na ko loo xam ne mayu ko ñu bari ci wàllu nguur, may ko daal ay yëf yoo xamante ni bii ñaanoon na ko Yàlla. Wahab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, may ma nguur goo xam ne bëggatuma keneen koy am sama ginnaaw. Yàlla may ko nguur goo xamante ne bii nguur la goo xam ne ba fii may waxee nguur gu mel ni ko Suleymaan amagul, ndax nguur goo xamante ne bii ngelaw looy dox moo la koy doxal. Bi Yàlla dogalee mu tàmbali togg yi, jinne yi ñoo ko doon togg. Jinne nag toggam dafa mel ni melax. Bu ñu tegee ay cin, balaa mat 2 seconde cin loolu ñor. Ci gaawaayu jinne sax ëpp na loolu, waaye dama koy misaal rek ñu mën a xam ne kon lu gaaw la. Ñuy togg, di togg, di togg, di togg ba mat weer. Ngelaw li moo ko doon upp mu mel ni frigidaire, nga xam ne dara du yàqu. Bi Yàlla dogalee nag xelam dem ci daal ne lii ma togg nii moom daal, wax dëgg Yàlla, Yàlla mbindeef mi kenn xamul lu mu toll, waaye li ma togg nii daal war naa mën a dundal ñu baree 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 bari. Sunu borom ne ko noppi nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xaaral kon ma yebal jaay Yàlla ju ñëw tàmbali. Am jaay Yàlla ju ne bu xeete ci géej gi ñëw mar bool yépp ba mu jeex tàkk, liñ toggoon lépp. Yonent Yàlla Suleymaan nag jaaxle lool, waaye jaay Yàlla ja da ko caa tegal lu yokk jaaxle ga, ndax jaay Yàlla ja dane ko Mbaadu li nga togg daa jeex? Mu ne ko waaw, jeex na kay. Mu ne kon de teg nga ma musiba, ndax la ma daan lekk ñaaram benn bi rek nga ma jox. Suleymaan foofu la këppee ab jéem, sujjootal suñu borom, tuub mbooleem lu mas a xalaat ci lu dem noonu. Togg yooyu nag wuute wuute ak yii, lu Yàlla nangu la ba noppi. Wa amaloo saalihan inni bi ma ta'maluuna basiirun. Yàlla nag dogal ngeen di ko defal koo xam ne Yàlla nangul na ko. Sëñ Fallu moom Yàlla nangul na ko. Sëñ Fallu moom lépp lu waaye xalaat jëm ci moom, xalaat bi rek daa riis njëkk nga di ko def. Waxuma laa nag nga boole ci jëf ju toll nii ngeen ci jëf ba pare àndee ko nii ngeen ko àndee, te Yàlla rek tax ngeen di ko def. Te Sëriñ Tuubaa nee noonu nit ki bu sëppee ay tànkam ci suuf, ngërëmul Yàlla rek moo ko war a yitteel. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida Rahman ay su xasada. Te képp koo xam ne yaa ngi ne cëpp ci kaw suuf ba delluwaat ci Yàlla te yóbbaale woo ngërëmam, bu boobaa da nga réccu lu taxoon ngay teg ci kaw suuf. Te yéen ci yoon woowu rek ngeen tege. Yàlla ngeen fi yàgg jëf, yàgg fi fekk sëñ bi, yàgg koo ànd ak moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.